Privée, tu la fermes ba ma pare.
Grand, jëlal sa temps, waxal lu la neex. Yow li ngay wax nii dëgg bu wér fekk la.
Jëlal sa temps.
Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Nit boo bëggee débattre, il faut que nga taxaw assumer ta propre personne. C'est que nit bu renier boppam sax, normalement waru leen débattre ak moom. Nit bu taxaw ñemewu la ne man lii laa, ñemewu la ne man maay diw, yéefar laa parce que dama gëmoon l'islam mais gëmatuma ko. Ba ma bàyyee l'islam, lii laa teg à la place de l'islam, lii mooy samay bagage, lii laa indaale. Léegi nag yéen dañoo war a débattre ci attey sàcc wala yooyu, lii mooy sunuy loi. Mais yow loi bi nga wax ne dañ ciy tëj ay 3 mois, amul fenn ci Sénégal wala ci àddina foo xam ne yow loi boo xam ne yéen a ko créé, wax ne ku sàcc dañ la yóbbu ci tribunalu ceddo ñi sàngam, buñ la attee tëj la 3 mois. C'est pas vrai. Vous racontez des inepties au nom de n'importe quoi, te parce que yéen vous ne voulez pas vous assumer. Mais assumez-vous gars comme ay góor, jàkkaarloog ñii naan la man jullit laa wala murit laa, ngeen wax li ngeen doon ba pare, présenté ba ñu xam la, ñu ne voilà, ah d'accord. Léegi nag on va parler du domaine aqida. Ñun Yàlla la ñu gëm, Allahu, tàmbalee ko ci uluhiya, àgg ci laahoot xaaxóot, wax la ay turu Yàlla, wax la ay sifaatam, ñel ne la léegi yow bi nga dàqee Allahu subhanahu wa taala, léegi kan nga indi? Nga ne man garab laay jaamu. Ñu ne la ok, léegi garab gi moo la sàkk, ban rapport nga am ak garab gi? Nga expliquer rapport bi nga am ak garab gi, ñu xool ndax garab gi yow mat na la boroom wala mën na la sàkk, wala gannaaw yow garab googu sàkk na keneen wala leneen. Su ko defee ñu xam léegi sa Yàlla ak sunu Yàlla ban moo gën. Buñ àggee ci niveau yonent ñu def ko, buñ àggee ci beneen xeetu atte ñu def ko. Mais munu leen a ñëw ne fër ne cëpp ci biir diinay jàmbur di jeqi ak di kii, te yow indaale woo benn bagage. Bu ñu waxee rek nga ne man taati neen laa def, maa ngi nii taxaw. Loolu du waxu nit. Da nga naan sunu dëkk fa ma gëm, dëkk boobu ma nga tudd ñeex. Ñeex lii mooy luwaayu ñeex. Ñeex boo fa demee boo sàccee dañ lay siikam, wala ñeex boo reyee nit dañ lay décorer, ñu xam lan ngeen di def yéen waa ñeex. Waaye mënu leen a ñëw dugg ci biir ay attey diiney jàmbur ju ngeen wax ne gëmu leen ko, di ko critiquer, te vous ne mettez rien à la place wala à côté comme élément de comparaison. Soyez honnête et assumez-vous et dites qui vous êtes réellement et pourquoi vous débattez avec les gens, lan moo leen motiver ngeen di ko def pàcc par pàcc, pàcc par pàcc. Nag bu ngeen indee Yàlla, bu ngeen amee Yàlla indi leen ko, bu ngeen amul Yàlla indi leen la ngeen am à la place
Bu ngeen ma may mam jox leen pàcc par pàcc, dina mën a nekk.
Voilà, loolu rek laa ci duggee. Mais boobaak léegi da ngeen di daw kan. Xam nga yow yaa ngi naan ay damelu Fuuta, ay lii, ay maa jiitu, maa laa jiitu woo, parce que am na ku la jur, kooku am na ku ko jur, keneen am na ku ko jur. Lii nga gëm nii, bu fekkee da nga ko sos muy diine ju bees, mais wax ko nit ñi ne leen damaa sos diine, diine jooju lii mooy ay luwaam, nga tëral sa diine boobu, expliquer ñu ko bañ comprendre ko, ñu door a xool ndax war nañ débattre ak yow ci pàcc ak pàcc ci sa diine bu bees bi nga créé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mohamed, acca kajiwaat ma ci suuf.
Grand bi bul wàcc, xoolal bërki démb.
Dina débat bi wala da ngay déclaré fo.
Grand, bërki démb.
Damel, Damel, defal ndànk.
Alminage, alminage.
Kan moo déclaré forfait? Yow damaa xat ci yow nga déclaré forfait.
Mun naa placer juste.
Sëñ Ceddo laa doon nuyoo rek.
Waaw, merci, xoolal.
Léegi booy góor gi heure boo paree, bu dee yaa ngi si laay bu heure boo ñëwee rek defal demande ñu yéegal débat bi tàmbali. Incha Allah, continuer El Hadj, El Hadj, continuer.
Macha Allah, grand Ceddo, bërki démb ba nga ñëwee fii, problème bii laa am ak ñoom. Waa jooju ma doon débattre, dama ko posé benn question. Ma ne ko yow xam nga ci lu ma nekk, man El Hadj laa tudd, jullit la, alquran mooy sama base, mooy sama lépp, maanaam ci laay sukkandiku pour xam lu baax ak lu bon, ci laay sukkandiku pour xam nan laay doxee ci société bi. Yow yaay kan? Loo représenté? Lan mooy sa base? Nanguwuma ko wax. Te ñoom dañuy wax dañuy dellu si suñuy maam. Suñuy maam xamuñu agnostique, xamuñu déiste, xamuñu athée. Na leer, mënuñu Du ñu woo ci ay maam yoo xam ni musuñu exister, mënuñu raconter ay histoire yoo xam ni musuñu exister ci histoire der bu ñuul wala ci histoire du Sénégal en particulier.
Wax dëgg Yàlla.
Donc mënuñu taxaw fii à chaque fois ñuy am ay clients yoo xam ni dañuy ñëw def ay avatar, tuddee seen bopp nu mu leen neexee, ay dambal ak dëkk ñeex, kenn xamul, ba pare ñëw taxaw naan la sa diine bii jubul, mel ni diine islam. Yow, t'as bien fait de soulever le point bu mu wax ci Mohamed. Mohamed xam naa da ko déggul. Dafa ne diine islam mun na dagg sa loxo, après bu ñu gisee xaalis bu ñu sàcc, ñu ñëw ne la dootu ñu mën a delloo sa loxo. Mais loolu ban diine la am?
Déjà pour
Mel ni amuñu rigueur ñun ci sunuy àtteeg sunuy li waay yow.
Diine islam bu amee
Yàlla ji ñu gëm, El Hadj, ñun Yàlla ji ñu gëm di ko jaamu, dafa wax ci Alquran ne mooy ahkamal hakimin, c'est le plus juste des juges, et nous on y croit très franchement. Donc les lois qu'elle a établies, keneen ku am des lois à côté yoo xam ne tu penses que c'est meilleur, mais indi ko. Su fekkee ay texte la, nga publier ko, ñu gis ne yéen seen loi yi lii la. Parce que boo demee Sénégal, code pénal dafa am, code de procédure pénale am, lu ne am, lépp leer, ñu xam ne constitution bi lii lay àtte. Mais nga ñëw rek taxaw gayen, waaye dama ñëw pour daaji l'islam. Yow loo indi à la place? Indi nga, indi woo marteau, indi woo pic, indi woo dara.
Dëgg dëgg.
T'as raison.
Moment lay wax Ahmed.
Damaa dégg ñu ne gars yi dañoo am yàlla buy mballu quoi, buy masturbé wu.
Bu leen pare rek ngeen wax.
Falaa jëm. Xoolal, gis nga fu ñuy delloo, dañuy dem ba Égypte antique. Bu ñu amul lu ñu layal Sénégal, dañuy ne ah, ñun de suñuy maam ñoo nekkoon fële ca Égypte, ñoo amoon civilisation bu gën a mag ci monde bi. Léegi nag seen maam yooyu noonu, man damaa bëgg ñu waxtaan si, parce que man am naa tuuti lu ma ci jàng. Am nañu benn yàlla boo xam ni yàlla ji, pour mu def création bi, alam bi, dafa mballu. Ba tax na dañoo jàppoon bés.
Da ngay débat wala da ngay bàyyi waa ji di wax waxu mballu?
Sawaay, bul ma dagg. Ba tax na alminage, chaque année dañu jàppoon benn bés. Ñoom ñëpp ñu dajoo ci fu ñuy wax le Nil, mooy dex boobu nekk Égypte. Ñu taxaw ñoom ñëpp di fa mballu, góor yëpp, parce que dañuy sàbbal seen maam ci noonu. Waaw, donc ñoom ba pare, li gën a garaaw, maam yooyu noonu ñuy wax, ñoom ay maam yoo xam ne dañ doon sëyante seen biir, maanaam seen
Bu pare ci mballu gi rek nga wax ma, dégg nga.
Sawaay, may ma. Ñi ci gën a ràññee, ñi ci bëri, ñoom dañuy doon takkante seen biir, maanaam pharaon yi dañ doon takkante seen biir, c'est-à-dire que seen yaay yi dañuy sëy ak seeni doom, seeni sœur dañuy sëyante ak seeni frère. Mais li ci gën a yéeme mooy loolu jëluñu ko parce que dañ ko jël noonu de, déedéet, c'est parce que dañu am ay yàlla yoo xam ni dañoo sëyante seen biir, muy Osiris ak Isis. Ay mag ak rakk lañ, góor ak jigéen yu sëyante. Osiris nag mooy ki nga xam ni moom mooy nit ku baax ki. Mu am benn frère bu tudd Set. Set mooy ku bon ki. Set dafa jaloux ci Osiris parce que Isis dafa barre ci moom, nopp ko lool. Moom mu mer. Lan la def? Dafa jàpp Osiris, ray ko, daggati ko 14 morceaux, sànni ko. Isis nag àddunaam yëpp daa wër ay morceaux Osiris, dem jàpp leen. Léegi ba mu ñëwee ba gis morceau yëpp nag collé leen, mu des mu manqué ko dara. Lan na ko manqué ngeen foog? Awraam, awra bi ndekete benn jën moo ko lekk ci dex bi. Mu dem créer ko awra bu bees. Moo tax Égypte boo fa demee, dañu am ay yàlla bangalatique, noonu lañ leen tuddee, des dieux bangalatiques. Vous voyez? Donc ñii nii si lu ñu nekk, ñoom seen wàll boobu sax xamuñu ko, mais dañoo rëy rëy làmmiñ ba pare bu nanguwuñu wax ak ñi nga xam ni xaw nañu xam ci affaire yi lan la. Léegi moom Keita defee na ko, mu bañ, mu daw làqu ci ginnaaw Mouhamed. Man maa ngi fi, nee naa ko ba dem naa sax ba nekk.
Ñoo ngi signalé live bi de, ñoo ngi signalé de, tàppate leen waay, ñoo ngi signalé live bi de.
Waa Xelkom, waa Xelkom, jàpp leen ci combat bi.
Commentaire yi tuuti ñu tàppate, Mohamed, dañul commentaire yi tuuti ñu tàppate ba live bi am doole.
Mais tamit
Mohamed, wàccee ma, après man ma dellu ci lëntal bi. Je pense que les choses sont définies. El Hadj, il faut
jullit yi tamit doo comprendre quoi, da nga ñëw
quoi, parce que ñii dañuy sonal nit ñi rek.
Ah.
Ñii dañuy sonal nit ñi, il faut adopter ce système. Ku fi ñëwati na wax mooy kan, na décliner identité am ba mu leer ak lëm gëm ak loolu, référence yi mu am, ay téere bu am, fekkee am na téere am na, présenté diineem, ñu xam ko comme ñoom ni ñuy gëstoo sunu l'islam, ñoom ñu gëstu seen diine wala ñoom ñu wan ñu seen diine lan la.
Grand, dañ koy nëbb, nañ ma yóbbu écran bu mag bi, ma wan leen seen téere de foi bi lan la.
Ay waxu mballu moom, bu dee loolu la, man maa ngi dem.
Waa, di nga dem kay yow. Seen téere moo nekk le livre des morts, lii mooy seen
pour débat, mais non, visiblement non.
Dem, salaamaaleykum.
Waaw, mais xaaral, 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 xaaral ma xaar.
Na dem, mais Damel, yow bu fekkee da nga bëgg a débattre.
may ma ne.
Man dañ maa mayul ma wax. Sànq ba léegi ñoo ngi
Defal naa, defal naa, defal naa. Mais yow bu fekkee da nga bëgg a débattre, li la Ceddo proposé, mais c'est linéaire, dafa yomb.
Non, man bëgg naa débattre, ñoom ñoo bëggul ma wax.
Pardon, ma daal sama propos. Bu fekkee da nga bëgg a débattre.
Na neex, xaaral ma présenté affaire yi. Moom comprendre na bu baax li nga koy wax, daa doful rek.
Ah waay.
Ñii
Mais xanaa sax bi nga wax yow postulat bi nga déparé, yow li ngay teg ci table ji, xanaa di ñu ko wax bañ xam ko ba pare. Mais yow da nga ñëw ne yow li nga gëm hypothèse
table bi, loolu laa bëgg a expliquer.
Fal sa bopp benn affaire boo xam ne c'est inexistant, ça ne cadre pas. Jël damel kon indi woo lu bees te damel Kayoor la am fële. Li ñu la wax au moins xanaa di nga ci àddu, di nga wax lu di nga ci tontu lu consistant.
Ok, macha Allah. Seen téere bu mag bi, maanaam si lu ñuy référé wu, seen julli yi, seen ñaan yi, seen yàlla yi, lépp mi ngi fii.
Waaw, seen yàlla ji d'ailleurs moo nekk nii, moo toog nii. Gis ngeen, kii mooy Osiris.
Hélas, mu ngi débattre ak boppam de, lii moom mosuma kaa gis.
Man waxuma ak yow de, man public bi laay waxal, man débattre ma. Man
Yàlla da ngay kii ne Damel, da ngay tëj sa micro bu paree, après nga continuer ak sa débat ak Mouhamed. Bu dee ne Cheikh Baye kii ñëwagul ba tey temps, léegi da ngay déglu El Hadj mu continuer. El Hadj, paa bu ñaaw bi nga ne paa bi lan la ci ñoom?
Mooy seen yàlla moo kii mooy Osiris.
Góor gi def na demande, xaaral.
Moo sol mbaxane atte.
Kuy cëppee.
Atte boo buggee mun naa wàcc, man may ko sama place.
Non, Cheikh Baye moo ngi fi. Comme góor gi mi dafay demande, Cheikh Baye moo ngi fi wala?
Bàyyil ma jël responsabilité boobu, bàyyil ma jël responsabilité boobu.
Non, yow foog nga des.
Cëppeel ñëpp benn yoon rek.
Non, bàyyil ma jël responsabilité boobu rek, xaaral rek. Ana góor gi? Waaw, góor gi na ñëw ba Cheikh, bu Cheikh Baye ñëwee ma jël benn responsabilité.
Waaw, mais
Mais jullit yi nga war a wàcce benn nag, bàyyi fi Damel.
Non, xaar.
Waaw, ana Damel yaa ko
Bu dee Cheikh Baye day ñëw kay, bu dee Cheikh Baye day ñëw, ñun ñëpp mun nañoo wàcc ah.
Xanaa Cheikh Baye mu ngi fi wala? Xoolee ba xam ci commentaire wala.
Baal leen ma, ma xool Cheikh Baye bu fi nekkee man loo ko baal bu fi nekkee.
Waaw, bu Cheikh Baye ñëwee moom, ñun ñëpp mun nañoo wàcc ndax.